Nañu dimbale te Yàlla tax. Ñun ñoo leen woteeloon, dañoo amoon ci ñoom yaakaar, moo tax ñu woteel leen. Waaw, ku ci nekk boo xam ne nii lañ lay def, di nga téye la nga yor.
Yaakaar bi daa tas.
Ah, tas na ci ñun de, ndax gisuñu fi leen. Bañ fi toogee ba tey gisuñu suñu bopp ci toogaay bi. Bañ fi toogee ba tey gisuñu suñu bopp de.
Gëm-gëm bi ma gëmoon ne Ousmane moo gën ci réew mi dañut, mais nag jàpp naa ne ñi koy jox ay information naa ko lii baax na baaxul, parce que kenn ku ne fii ay ñi fiy liggéey ëpp nañ 100 personnes, Yàlla xam na ko. Kon ñooñu boo leen yëkkatee te woo leen dem leen feneen yàq ko rek dem, loolu amul sens. Li gën.
Salaamaaleykum mbokk internetu Sénégal 7, mbégte ak bànneex la ñu am di ànd ak yéen saa su ne ak Sénégal 7, la chaîne leader, la chaîne des grands moments. Gis ngeen fépp fi nga xamante ne rek daanaka actualité mi ngi fa, rawatina déguerpissement yi, liggéey bu am solo fi Sénégal 7 liggéey. Gis ngeen ne léegi Thiaroye, Kër Massar, Liberté 6 ba tey fii ci buntu Pikine. Gis ngeen actuellement opération yi mi ngi doon déroulé depuis ce matin. Gis ngeen ne les équipes ñi nga xamante ne mooy SONAGED, mooy ñi nga xamante ne daanaka lépp lu ci wàllum salte, ci wàllum mbalit, daanaka équipe yaa ngi fi. Équipe li nga xamante ne moo di ndaraan bi, tablier yi nag. Gis ngeen fii situation bi nu mu meloon, mooy occupation anarchique bi, rawatina fii ci buntu Pikine. Gis ngeen daanaka opération yi ñëw na ba fii, jëlee leen leen fi. Dañuy ànd ak yéen rek xool la situation, ànd ak yéen xool ñi nga xamante ne ñooy tablier yi ñu fi doon daan seen doole. Ah, lan mooy seen réaction, nan la ñuy dundee opération de déguerpissement fii ci buntu Pikine? Hamidou, ñu dem xool la situation.
Waaw, déguerpissement bi da am na, waaye d'accord, xañ na trottoir moom doonu loo xam ne ñëpp ko bokk, état moo si am yoon. Xañ na boo lalee foo xam ne waroo fee lal tamit, bu état ñëwee soxla ko war koo jël tamit, dañ koy jël. Ñun xam nañ ne tamit am na ñoo xam ne doon newoon si kaw trottoir bi. État bi koy def tamit day def pour baaxal réew mi rek, dañ siy ànd, ndax état bi fee ñu ñoo ko fal. Sa fal gi ñu ko fal tamit, lépp loo xam ne da koy def si li dox réew mi, donte dal na suñ kaw tamit, dañ koy nangu. Kon lii moom ma dëggee dañuy sant Yàlla, di xam ne tamit xëy na suñ borom mënoon a wutal leneen lu gënaat, mais ñu new si trottoir bi dong la, kenn new si place am ñu jëlee la fi. Ñu ne si trottoir bi rek lañ fi jëlee.
Jot ngeen jot ay sommation ak waxtaan ak.
Waaw, andi nañu fi ay sommation, wax nañu ne naa bis sàngam lañ ko fi jël, lañ leen fi jëlee, waaw.
Yéen boobu jël ngeen seen matuwaay.
Waaw, jël nañ suñu matuwaay, ndax fii Pàkku Lambaay boo xoolee daanaka ñu si bëri avant yi ñëw le deux lañ waxoon, mais avant yi ñëw ñëpp daanaka jël na li ñu war a jël, waaw. Ndax ñun moom dañoo respecté yoon, ñun liggéey rek lañ xam. Ñun Pàkku Lambaay am liggéey lañ xam, mooy ñëpp xam nañ ne moom Bawol Bawol moom liggéey la xam, waaw. Su muy liggéey tamit si yoon la koy teg, waaw. Fu ñu nekkee foo xam ne du yoon tamit, bu ñu fa jëlee dañ fiy jógee.
Actuellement jamono neexul, déguerpissement, est-ce que am na ay mesures d'accompagnement nga war a joxe dépense chaque jour, sa bërëb liggéeykaay ñu jëlee la fa yombul?
Waa, loolu moom d'accord, ñu jàpp nañ ne fi ne tey ñi ñu woteel nii am nañ yéene tey bépp ndaw bu nekk Sénégal ñu jox la liggéey, mais nag lépp day doon ci ndànk-ndànk rek, ndax lépp mënut a xëy sotti. Loo gis si ndànk-ndànk la. Tey ñoom seen yéene bu ñu sañoon benn jeune du nekk Sénégal bi somewu, ñëpp dañuy am liggéey. Mais gisuñu kenn koo xam ne mi ngi si place am nekk fi nga war a nekk ñu jëlee la fa. Ñi nga xam ne dañoo xaw a déborder nekk si trottoir bi rek leen fi jëlee, waaw. Mais ñun moom ñi ngi yaakaar ne incha Allah réew mi léppay baax, waaw. Ndax moom li ëpp solo mooy booy jubbanti da nga koy commencé sa bopp. Su ñun nungu nan fekkee ne newuñu fi war a ne ñu jubbanti nu, waaw.
Ñun de dañoo waaru, gis nga suñu bagage yi, li ñuy liggéey ci la ñuy dundal njaboot gi, ci la ñuy fay location. Boo liggéey nag nooy fayee location? Te borom kër yi mayewuñu dara. Koo ci ameel benn weer ba ko ñaareel moom di la génnee te doo am foo aw. Boo waree joxe avance, 3 weer ngay joxe. Boo liggéey foo koy jële? Foo teg say bagage ñu ne la teggil. Te lii la ñu mooy Yàlla yaakaar war cee dundal suñu njaboot. Amuñu leneen, fii la ñu xam, amuñu fenn.
Dañ doon yëkkati tàggu, yëgal nañ leen, jox leen sommation?
Joxuñu ñu dara, dañoo ñëw rek ne yëkkat leen seen ci le deux, buñ kuñ fi fekk yaay yàq say bagage. Waaw, loolu da lañ ñu wax. Le deux kuñ fi fekk nañ yàq say bagage. Léegi nag ñu jotoon a dindi yóbbu denc. Tey bi ñu ñëwee ñu ne dindi leen seen bagage wala ñu yóbbu ko ci oto bi.
Actuellement seen bagage yi jël ngeen ko?
Ah, jël nañ de, waaye xam nga nekk dëkk bi doxut. Lii ñu jot a teg Gis nga ko nii ba lii am na 3 fan ak man aw ma fu ma ko jaayee, te ci laa yaakaar a dundal sama njaboot bi. Te xam nga ne loolu metti na.
Jamono neexul jamono.
Jamono neexul kay, war nañoo mën a dimbale nag te Yàlla tax.
Ban message ngay sànni Sonko ak Diomaye?
Ah, Sonko ak Diomaye daal nañ ñu dimbale te Yàlla tax. Yaakaaruñu kenn ku dul Yàlla lañ yaakaar, waaye ñoom itam ñu jàpp ci jox dawal yërmande, ndax nit ki boo ko joxut waxoo ko waroo koo dàq. Wala ñu jox ñu place boog ñu toog mën a liggéey, ñu dund suñu njaboot. Ñun lii lañu yaakaar ñu jox suñu njaboot, yaakaaruñu feneen. Nañu dimbale te Yàlla tax. Ñun ñoo leen woteeloon, dañoo amoon ci ñoom yaakaar, moo tax ñu woteel leen. Waaw, ku ci nekk boo xam ne nii lañ lay def, di nga téye la nga yor.
Yaakaar bi daa tas.
Ah, tas na ci ñun de, ndax gisuñu fi leen. Bañ fi toogee ba tey gisuñu suñu bopp ci toogaay bi. Bañ fi toogee ba tey gisuñu suñu bopp de, coono rek lañ fi gis ñun. Daw noonu dañ ba sonn, gisuñu dara, ñoo daw daw rek ci lañ dëkk, wax dëgg Yàlla.
Ay ambulant man lañ, fii lañ daan lal depuis lu jege ay 2019 ba léegi ñu ngi fiy lal, kenn mësuñoo yëkkati. Waaw, ñun nag ay patriote lañ, man 100 %. Ousmane Sonko ci élection député yi moom laa wooteel, élection présidentielle moom laa wooteel. Dama sañoon mu nekk président de la République, mais lii di am nii moom, wax dëgg Yàlla, ku ne ko baax na da koy nax, parce que ñi bëri ñi ko wooteel mooy ñi nga xamante ne dañoo jóge ci àll bi, moo xam Touba, moo xam Kaolack, moo xam ci région yi, ñoo ñëw ci Dakar di liggéey, gis li muy woote, ñu gëm ko, ànd ak moom di ko jàppale, dem suñu kër di ko convaincre suñuy yaay, di convaincre suñuy baay ak suñuy jabar, parce que di leen wax ne Ousmane Sonko bu toogee réew mi changé. Donte ñun li ñuy def amaana boo demee ci yenn réew mën na faa bañ a am, waaye nit boo la nga ko ne jógal da nga koy wutal fu mu teg, parce que Sénégal amul liggéey. Usines yi boo fa demee ay sono 3500, 4500 te mun laa yor, parce que sa dépense kër rek day ëpp loolu. Kon ñun jaay bi ni jaay dañ siy toog nii di jafanu rek, mais doonu lu ñu gënal. Léegi li ñu bëgg mooy kenn ku ne fa nga nekk, même bu fekkee fa nga nekk baaxul, ñu ñëw organiser teg la teg bu baax, nga bàyyi trottoir bi te doo laal tëli, parce que espace bi ñu am fii yaatu na. Mais dañuy dégg ñi ne ci réseaux sociaux yi naan leen lii rafet na, raxas nañ fii, fii set na, loolu defalutum réew. Étranger yi nekk ci réew mi te duñ fayal état dara, amuñ benn njariñ si état, ñoom sax dañ leen di privilège, dañ leen di jox ay privilège, te ñun ñu dëkk ci réew mi joxuñu ko. Ñun nag ay patriote lañ 100 %, mais li ma gëm mooy lii bu fekkee ni mu ko bëggee, ni ko ministre bi defee, def na ko côté yëpp, mu antu ci lépp, Yàlla xam ne du am deuxième mandat. Te su ma sañoon président de la République Ousmane Sonko da koy doon, ndax réew moom mënta ñàkk ambulant man, mënta nekk jaaykat, te ñun ay doomi réew mi lañ, duñ ay Guinéen, ay Sénégalais 100 % lañ. Kon nag lu mu mën a xew war naa mën a defar, mais pas mu yàq.
Actuellement da nga am benn déception bu mu la déggee ngay wax.
Non, déception bi ma am weesuwul comme fi may liggéey xëy di yaakaar fa ñu ñëw jëlee ma fa quoi, loolu déception la. Mais nag teewul ci gëm-gëm bi ma gëmoon ne Ousmane moo gën ci réew mi dañut. Mais nag jàpp naa ne ñi koy jox ay information naa ko lii baax na baaxul, parce que kenn ku ne fii ay ñi fiy liggéey ëpp nañ 100 personnes, Yàlla xam na ko. Kon ñooñu boo leen yëkkatee te woo leen dem leen feneen, yàq ko rek dem, loolu amul sens. Li gën mooy bala ñoo yëkkati nit ñu ñëw xool foofa espace bu yaatoo, ñu mën na ko may même 1 mètre sax, buñ la ko mayee jaaykat bi baax na, mais yow naan la jógal tey boo jógee duñ fa def dara, loolu amul sens.
Ban message ngay sànni le premier ministre Ousmane Sonko et avec le président de la République?
Waaw, man moom li may sànni premier ministre mooy Ousmane Sonko laay waxal, parce que Diomaye moom moo tax Ousmane a tax ma fal Diomaye, te instant amatuma yaakaar ci moom, Sonko laa gën a ëpp yaakaar. Mais nag lii di xew nii moom fekkee xam na ko te bàyyi ko noonu rek, moom complexe la quoi. Waaw, loolu moom baax na daal. Waaw, loolu am ci lu ma koy wax. Na jàppale ndaw ñi, parce que ndaw ñëw ñoo ko xeexal ba ko kenn gëmul, ñun ñoo ko gëm, ñun ñoo convaincre suñuy yaay, ñoo convaincre suñuy jabar, suñuy baay, te koo gis fii responsable la. Waaw, man damay am kersa sax di wax ak waa APR instant bi nii, parce que la ma gëmoon dañoo wax mës a baax, ma gëm ne baax na. Su demee ba naan ma baaxul, ma naan waaw rek, boobu rus naa quoi. Waaw, loolu laa amoon si lu may wax.
Waaw, fii laa doon lal quoi, sama place moo nekkoon fii, mais fan yi dañoo xëy rek jox ñu délai boo xamante ni si dafa doy waar torop quoi, mais nag.
Depuis kañ yaa ngi doon lal fii?
Man depuis 2019 maa ngi fii, depuis 2019 maa ngi fii Dakar fii, mais fii rek laay lal. Boobu ba léegi maa ngi fii, fii rek laa xam, xaw ma feneen. Fi laay amee li may dundal, li may teral samay waajur, li may teral samay rakk, li ma leen di fayal jàng yëpp fii laa koy jëlee. Waaw.
Soutien de famille nga?
Ah.
Soutien de famille nga?
Waaw, ñoom ñëpp si laa leen di teral. Waaw, mais tey dañoo xëy rek jóge ñu fi, mu metti lool si ñun. Waaw, am nañ jaaxle, am nañ jàqare, jaaxle nañu torop. Waaw, ku ñu si mën a dimbali daal, ñu orienté ko ba nga xamante ne si fi ñu toll dinañ mën a teg normal jaay, kenn ba nay déborder bi, maanaam li kii bi daal ñu xool nuñ ko doxalee ba nga xam ne ku déborder rek ñu wax ak moom, mais ñu régler ko, orienté ko, ñëpp mën a ànd liggéey normal, wa bàyyi territoire bi foo xam ne ay nit ñi mën nañ fi jaar.
Fekk duñ si yàq dara.
Yaa ngi wax ne délai bi dafa gàtt.
Ah waaw, délai bi moom wax dëgg sorewul, mais xam nga délai moom même bu soreet day metti quoi, parce que fi ngay daane sa doole chaque jour ñu ñëw ne la da nga fiy jóge, loolu moom dafa metti. Waaw, mais nag sant Yàlla quoi, Yàlla.
Jamono ji dëkk bi jamono neexul, metti na jamono ji lalatoo nooy dundee?
Waaw, fi ñu toll kay gis nga maa ngi nii rek, gis nga li ma yor nii suba ba léegi mënuma soqeeku, lii laa ŋàbb nii parce que aw ma fu ma lal, parce que buñ nee jóg leen nga ñëw toogaat lal, loolu dëgër boppal te dëgër bopp loolu moom day niru leneen quoi. Nit moom da ngay dégg ndigal rek ak lu metti metti defal liñ la sant rek. Mais daal ñooy ñaan ñu jàppale ñu si bu baax, ñu mën ko orienté, ñu xool nuñ koy liggéeyee. Même bu fekkoon dañ koy def ay cantine luyee ñu ko sax baax na, ñun d'accord nañ si loolu, mais yëkkati bi sans dara daal loolu moom dafa metti torop.
La sànni message Diomaye ak Sonko ñi nga xamante ne yéen ndaw ñi surtout jàppoon ngeen si combat bi doon leen xeexal, lan mooy message bi?
Ah, en tout cas daal sonn nañ ñun moom, wax dëgg gisaguñu, man boog gisaguma loo xamante ne si tëral nañ ko lu leer, parce que sonn nañu, sonn nañu daal. Moom daal ku ñu mën a dimbali daal ñu jël, parce que réew mi bi maanaam fi ñu toll nii dara yomb fi te mooy loolu. Moom daal fi ñuy suturloo moom ak lu métti métti ku buñ ñu ko fi bàyyilee ñu si xëy di si tedde rek, moom sant Yàlla ñàkkuñu dara. Waaw, loolu daal laa doon ñaan, di ñaan ñu dimbali ñu si bu baax a baax, waaw.